Buñ jógee ci loolu, kii nga xamante ni mooy président Diomaye, démb dafa demoon seeti néew gi doole yi, maanaam suuf wala boog suuf soo xamante ni daal na ko ponkal yi jëlee, DC yeeg ministre yeeg ñu sës si gouvernement bi, ni ñu ko jëlee jaaduwut, awut si yoon. Ba pare ñu doon profité di ko wutal ay kayit yoo xam ne état du si mënati dara, mu ne nañ arrêté loolu yi, dem na saytu suuf sa.
Waaw Assane, loolu président Diomaye def, ñu ngi koy d'abord rafetlu, di féliciter président de la République ci taxawaay bi nga xamante ni bi amal na ko, mu nekk taxawaay boo xam ne bi taxawaay bu am solo la. Muy li dama seetaan démb benn vidéo boo xamante ni bi président Diomaye dafa taxaw foofu mu taxawoon ca Mbourkat, wax leen ne leen jafe-jafe ji fi am ci wàllum foncier, ndax bëgg ngeen ku ko régler? Ñu ne ko waaw. Mu ne leen fal leen ma, bu ngeen ma falee am na yoo xamante ne bi amoon na fi te dootu fi amaat. Moo tax bi ma ko gisee démb dama ne ah, lii de digale bu président digoon ñi nga xamante ne bi ñoo fi nekk. Maanaam da nga gis ni nit la koo xam ni kuy sàmm ay kàddoom. Xam nga ñuy wax naan promesse électorale, dafa am ñoo xam ne dañ naan promesse électorale, maanaam promesse kii ñi ko gëm ñooñu rek la engagé. Mais président Diomaye dafa wane le contraire, maanaam li nga xam ne moom la dig nit ñi, bi mu leen koy wax nekkul wax joo xamante ne bi naru ko. Loolu nag day delluwaat ci vidéo bi nga xamante ne bi moom la président Diomaye defoon ak Mouhamed Ndiaye boobu nga xamante ni jour boobu Mouhamed Ndiaye daf ko waxoon ne ko Ousmane Sonko est-ce que mënutoon nangu même bu fekkee ne du ko def, mu ne ko nan la nit di waxee lum du def, loo xam ni naru koo def. C'est que démb bi ma seetaanee vidéo bi dama ne vraiment président la nga xam ne bi li mu doon wax, lépp lu mu doon wax lu mu nar la. Moo tax lii lenn la rek ci loo xamante ni bi sénégalais yi peut-être gisagum nañ ko, waaye nit ki moo mel noonu. Loolu nekk loo xamante bi lu am solo. Leneen li am solo Assane, gis nga ñun baadoola yi ñu ngi soog a am sunu président boo xamante ni bi yittey ñi nga xamante ni bi tey ñooy néew di doole yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ki dajale ay 200 ak i 1000 francs ak i juróomi dërëmam, dajale ko dajale ko dajale ko ba mën a jënd ab terrain, jënd terrain, comprendre nga, ñu wëlbatiku jaay ko doole, foqar ci ko. Donc nag kooku xelam dal, mu xam ni am na tey président boo xamante ni bii li yitteem mooy njaboot gi nga xamante ni bii ñoo gën a néew doole. Te loolu mooy li nga xam ne moom la wane. Boo dégloo discours bi nga xam ne bii moom la fa discours rek, discours bi li tax mu nekk discours bu ma marqué, parce que boo seetee daf leen a wax ne leen yow defe naa ne sax Modou dana la woon am nga ci élément, xaw ma lu tax tegoo élément bi, xam nga yow da ngay nàng-nàng di dem rek, parce que Modou bi ma woowee sànq da dema lii am nga ci, am nga ci élément.
Waaw, daa wees.
Waaw Assane, déedéet, waaw xakkañ mi ngi bëgg a wees. Bu dee maa ngi wax dugal nga ma ci kii bi, ma wax a wax ba saay, nga bëgg a teg élément bi, xanaa du damay wax ba pare nga tëj ko élément. Da nga war a teg élément bi.
Waa léegi xoolal Jo amagu ko, amagu ko de.
jàngat ko. Amagu ko.
Waa léegi nee na nga continuer dinañu dab, nee na continuer dinañu dab.
C'est que wax ji nga xam ne bi Assane, Assane, wax ji nga xam ne moom la président wax, li ci neex ma bi ma ko dégloo, maanaam dafa mel ni tey journaliste yi buñ mësaan a dem tàllal mbooloo moo xam ne am na lu leen naqari, ñu jaay leen doole, nañuy waxee noonu la président waxee.
Man nga bëggoon ah
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Daal di ne am na ñoo xamante ni dañ leen a jox suuf fii, jox leen loo xamante ni bii jaaduwut, te li tax ñu jox leen ko lenn rek la, muy jege goo xam ne jege nañ ko nguur.
Wallaay wallaay.
Seetal loolu nga xamante ni bi moom la ñëpp ñuy ñaxtu ni ñuy waxee noonu la président waxee. Maanaam bi mu waxee dafa mel ni rek te ñooñu nga xam ne ñoo fa nekkoon tey ña am problème bu ñu taxawoon di wax mënuñu wax lu dul lu weesu li leen président waxal, loolu la ñuy wax. Boo defu ndànk sax communication ba sax gën a leer, gën a frappé ña nga xam ni ñoo fa nekk. Donc ñooñu démb yëg nañ ni fal nañ dëgg dëgg seen président. Lii nag Assane daf ñuy wan ne rek Sénégal bii yoon tànnaluñ, waaye Sénégal ñun ñoo tànnal suñu bopp.
Mais foofoot
Man bi ma déggee président Diomaye wax, dama yëg ni sénégalais yi tànn nañ tey.
Maam foofu.
Waaw, tànn nañ président.
Foofu ñu doon wax ni Ñu doon wax naan bu fekkee ne ñi ñëw nañ, maam gouvernement bu toog boo nangoo fii da nga ko jox saw ñoñ, mais moom dafa mel ni dana lii sama kenn ku ma jege du ci am.
Non, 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 loolu du am, Assane, loolu du am, wallahi loolu du am. Kaay ma wax la, gis nga Assane, gis nga dama la bëgg a xamal leen. Gis nga Assane, Sénégalais yi ci seen jëmmi bopp ñoo tànn Ousmane Sonko ne ko yow la. Président Ousmane Sonko mi ñu tànnoon ne ko yow la, biñ ñee ko doo dem. Moom le premier ministre Ousmane Sonko. Ousmane Sonko wóorut Sénégalais yi parce que tànnal na leen koo xam ni nee nañu kii ma leen di tànnal moo ma gën a jub. Comprendre nga? Maanaam Ousmane Sonko maanaam dafa delloowaat Sénégalais yi njukkal. Parce que fi ñu ko teg ba tax ñu tànn ko ne ko yow la. Ñu ne du dem, Sénégalais yi ne ko koo ñu tànnal, koo ñu tànnal rek ñu topp ko. Ousmane Sonko foofu Sénégalais yi dañ ko sas. Waaye aussi tamit bi ñu gisee président Diomaye doxalin yi nga xam ne mi ngi koy doxal, li ñu Ousmane Sonko confirmé loon ci moom, wax ñu ne leen kii ma leen di tànnal, bi may tànn tànnantuwuma, damaa seet ku jub ma tànnal leen ko. Loolu saa yu président Diomaye xëyee mi ngi ñuy gën a prouver que ni kii lañ war a tànn.
Acca nañ déglu élément
Loolu nekk na loo xam ne bi Assane vraiment mbir la moo xam ne mbir mu am solo la. Donc li may wax moon sénégalais yi rek, damay ñaan sénégalais yi ñu ñaanal kilifa yi nga xam ne ñoo jiite réew. Assane, parce que ñaan dafa baax. Yàlla bu cat dugg ci lii nga xamante ne bi sénégalais yi tànn nañ ko.
Amin.
Mais lii nga xamante ne bi Assane moom la ñuy gis muy tegu ndànk-ndànk, ñuy jël pierre par pierre di ko teg. Assane, bés bu sottee dana nekk kër gu dëgër gu mën a yiir ñi nga xamante ni bi tey ñooy njaboot ga fay dëkkee.
Wallaay ndeysaan.
Donc ñu ngi leen di ñaanal. En tout cas démb dama am mbégte, dama am kontante ci bi ma déggee président Diomaye di yëkkati kàddu di wax démb. Assane, vraiment sama xol sedd na.
Léegi
parce que dama ne néew di doole ñiñ daan teg coono, tey jii am na ñoo xam ne mën nañoo fomp seeni rongañ. Vraiment sama xol sedd na démb.
Léegi nañ dem diglu élément bi, bu ñëwee
Waaw.
ñu toj ko.
Dogal yoo jaarul ci yoon ndax
Sa émission moom man na
Sama émission daa metti, sama émission daa metti de.
am Na ay nit yoo xamante ni jox nañ leen ay 10 hectare wala lu ko ëpp ci jamono yi nga xamante ni mairie yi ku ci ne ñu ngi la jox ñett, gën ngaa bëri 10 hectare, muy loo xamante ni dellu si na ci moom njiitu réew mi.
Moodu.
Nouvelle ville de Thiès, bu ñu la woonee répartition bi te ñu nee la daanaka jege na 3000 hectares, maanaam 3000 hectares, nga xam ne ñu bare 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 ci am jafe-jafe dëkkuwaay ci biir Thiès ak ci yenn partie yenn fi jege Thiès, waroon nañ faa mën a dëkk ak yu bëri yoo xamante ne mën nañ ko def, war nañ ko def ci biir réew mi te ñu am problème mu suuf def ko. Ni ngeen ko gisee ak man, gis ngeen ne bu ñu xoolee ni ñu séddalee mbir mi, ñi fi nekkoon jiite ànd ceeg ak ñenn ñoo xamante ne borom alal lañu, ñoo ko pàccu. Ñii jël ay 10 hectares, ñii jël 1 hectare, ñii jël 3 hectares, ñii jël 5 hectares, ñii jël 30 hectares, ñii jël 50 hectares. Kenn koo xamante ne am na lu ëpp 200 hectares ci kenn benn doomu aadama, te dara mayu ko ko lu dul dafa jege nguur kese. Au même moment ñu jël daanaka lu 3 hectares lañ, hectares mooy 120 parcelles yoo xamante ne moom la ville de Thiès joxe ay citoyens. Nga xool ci wet wa ñuy jox ay nit 100 hectares, 200 hectares, 300 hectares wala 10 hectares sax, wala sax benn hectare, wala sax 40 parcelles pour kenn koo xamante ne xam na ne moom lay waxal ni.
Kon daal ñu seetlu ni am na ay jëfin yoo xamante ni teguwul ci yoon te askan wi ñoo ci loru. Loolu nag moo wundu décision bi nga xam ni njiitu réew mi jël na ko.
Ma bëggoon Sénégalais yi xam ne li tax ñu arrêté li ñuy def ci site yi nga xamante ne moom la ñu visé te dafa am ay actes rek yu mu concerné, c'est pour bañ ñi nga xamante ne niñ ko xamee ñun ñu ngi nekk di gaawantu ci diggante bu ñu leen wàccee ci nguur gi ak bu ñuy dem, ñuy gaawantu pour ñu signer leen ñu am ay baux wala ñu am ay titre foncier pour ne état yaa ma jox. Léegi mettre ñu lu ñuy wax devant les faits accomplis, maanaam tegal ñu situation boo xamante ne du ñu am nu ñu ko def. Loolu moo tax ñu arrêté lu ñu arrêté. Arrêté lu ñu arrêté nag pour xoolaat Pour tamit li nga xamante ne digg nañ ko Sénégal yi mooy jubbanti, parce que yu mel nii buñ koy def, ñu ko def teguñu ko njub, jubaluñu, moo tax ñu war ko jubbanti. Te buñ ko jubbantee, du loo xamante ne day delloo, day ñëw ci ñi nga xamante ne ñoo yegg ci nguur tey, du loolu. Ñi ma àndal xam nañu ko, mais mënuloo jël lu mat 2000 hectare wala lu ko ëpp ci biir commune Kër Moussa bi ngay jox waa Kër Moussa suuf, nga jox leen kese 10 parcelle ak juróom. Naka lañ koy seddoowee? Après nga jël ay toolu jàmbur. Donte loolu boo jàpp ne sax mënta ñàkk, mais xalaatal ni waa Kër Moussa dañoo am fu ñu war a dëkk, dañu soxla ay aire de récréation, dañu am ay aire foo xam te ne ay terrain football la, ay stade, te municipalité bi jooy na ko ba sonn, mënu ko am. Lii nag moo tax sénégalais yi fal ñu fi, te incha Allah rabbi dinañ ko doxal ba fu mu yem.
Hélas. Hélas.
Waaw.
Ma ne ginnaaw bi nga déggee président bi.
Waaw, Assane.
Ma ne bi nga déggee président bi. Président bi dafa mel ne dafa maîtriser côté yi nga xam ne ñoo ëpp coow, muy Kër Massar, Tivaouane Peulh, jàpp Mbour, Kees. Ma dafa xam côté yi ëpp problème si wàllum suuf, dafa mel ne da koo xam.
Waaw, Assane, loolu kay leer na. Président bi yow it bu fàtte ni impôt domaine lañ nekk. Président bi ci jëm boppam inspecteur des impôts la, xam na yëpp yi, xam na jafe-jafe gi fi mu ne. Waaw, donc léegi li nga xamante ni bii moo ko war leer na képp la, mooy sénégalais yi ñi ngi xaar ñu saafara li nga xamante ni bii moom mooy mbir yi. Mais président moom wax dëgg fa Yàlla xam na yëf yi, te it tàmbali na. Waaw, tàmbali googu nga xam ne moom la tàmbali nag, macha Allah, mënuñu def lu dul ñu félicité ko ci bu baax a baax. Boo seetee Sénégal moom, depuis que mu nekk Sénégal ba nëgë ni, jafe-jafe gi gars yi daan am yëpp mooy borom alal yi moom daawuñu am benn problème ci nguur yi. Waaw, nguur yi moom néew di doole yi rek ñoo daan sonn, maanaam foo fekk ñuy nekk ci coono rek mooy ki nga xamante ni ki laataan muy am terrain dajale na ko bay bëgg a dee. Dajale na ko ba sonn, ñëw jënd terrain, ñu ne ko nax nañ la. Ñooñu loolu mooy li nga xamante ni bii moo fi yàgg am. Waaw, ñu jaay leen doole, mais borom doole yi moom fu ne lañ daan fël di dem. Léegi nag il faut que ñu xam ne réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Ñun ñëpp ku ci nekk daf ci am sañ-sañ. Mënu ñu ne rek borom doole yi ñooy continuer di am lu baax, ñu néew di doole moom moo di loolu. Donc nag moo tax ma wax la sànq moo la président wax dëgg fa Yàlla ku yebu ñu ñaanal ko, nañ leen ñaanal gouvernement bi jéego yi nga xam ne bii moom la ñuy teg suñu borom ñoom, parce que li tax ma lay wax nañ leen ñaanal, nañ leen taxaw ci saay rek ci baatin di leen ñaanal, parce que réew mi dafa am ñoo xamante ni bii tey dootuñu toog bu ñu gisee président bi di doxalee nen ni rek. Am na ñoo xam ne fi mu toll nii dugg nañ àll bi. Wuti na ñuy sëriñ, def nañ lu ne ngir jéem a def ay mbir. Comprendre nga, moo tax képp koo xam ne mën nga leen a ñaanal, ñaanal leen ci saayir, ñaanal leen ci baatin, suñu borom def ñu yeggale ak jàmm, yeggale ak sago. Waaw, na leen ñëpp di ñaanal. Waaw, nguur go
Bala ñoo génn bala ñoo génn foofu, ndax ñu ngi njëkkante, bala ñoo génn ruq boobu foofu si Waaw, maam, bala ñoo génn foofu laa foofu si côté Mbour 4 googu.
Kon ci ruq nga nekkoon. Waaw.
Jamonoy président Macky Sall, xam naa ne da nga seetaan vidéo yi wala naam yu ma si am, waaye da ngay gis koo xam ne day ñëw ak quatre francs boo xam ne day ñëw di toj ay kër, di maasale, borom kër yi di yuuxu, borom kër yi di jooy, ndekete ñooñu yoruñu kayit yu leer ñu ko doon tojlu.
Waaw, xam nga Waaw, loolu amoon.
Ñoo xam ne tabaxoon nañ ba dëkk. Tabaxoon nañ ba dëkk.
Loolu amoon na, ñëw fekk. Waaw, mais loolu.
ñëpp di génn Ah.
Faale wuñ loolu, Assane. Gars yi amuñu xol, billaahi amuñu xol.
Mais ndekete ñoom amuñu kayit yu leer.
Yoruñu kayit, yoruñu dara. Comprendre nga? Mais non, Assane, li fi nekkoon kenn mënu laa wax lii lan la.
Non.
Mais bàyyi rek, incha Allahu rabbi, jub jubal jubban.
Am nañ yaakaar Yàlla.
Yàlla leen Yàlla.
Am nañ yaakaar Yàlla bëgg nañu.